Bu dee kaawu Maïmouna Ndour Faye ci kaawu licence am wala signalam, man dama jàpp ne dafa fute. Te bi mu koy def, pour nga xam ne Macky Sall nekkul woon ci lu jub, mooy loi bi 2017 lañ ko voté, mu promulgué ko. Pourtant Maïmouna Ndour Faye jënd na licence su LCS. Te boo demee ci article 94 code de la presse alinéa 2 bi, dafay wane loi bi, kii bi, licence bi du lu ñu mën a jaay, du lu ñu mën a cédé ak yu ni mel. Mais ci foofu man dama jàpp ne loi bi ba tey foofu daa, maanaam loi bi baaxut, parce que dama gëm ne entreprise de presse war nañ koo mën a jaay. Ci nan lañ koy mën a jaayee? Xam nga lii di oto, lii di kër, mënu tey mag ma jaay la sama téléphone, wala nga jaay ma sa micro, wala nga jaay ma leneen ak leneen. Loolu li muy laaj mooy facture képp lañ soxla. Bu dee njaayum oto nga jaay ma, pourtant oto day am numéro, kër day am numéro, waaye numéro oto bi yow buñ la ko jaayee du dañ koy dindi pour jëlaat beneen numéro jox ko keneen wala ne nangam ak nangam, déedéet. Bu ma la bëggee jaay oto, man ak yow dañuy ànd dem ba ca police ut acte de vente ci kanamu foofu, nga xam ne loolu li ñuy wax service des mines wala lu ni mel. Loolooy tax njaay mi mën a dagan. Bu dee kër, ñu war a mën a dem ci notaire. Kon dama jàpp ne licence su télé war nañ koo mën a jaay, parce que koy yor mën naa jékki-jékki ami jafe-jafe, comme ni mu amee fee, nga ñëw war ko jaay keneen, parce que matériel yi xaalis nga fa def wala nangam nangam. Te ki koy jënd, bu fekkoon ne da koy mën a jënd ak télé bi ak licence bi ak yooyu yëpp, day daal di mën a nekk. Te pourtant bu yàggul kii nu mu tuddati CNN jënd na Africa 7 wala ànd nañ liggéey wala du jàpp naa ne da koo jënd, bu ko jëndut it peut-être ñu ànd liggéey. Pour man loolu, même loolu dafay lu mën a lu war a nekk. Dañu war a dem ci code de la presse bi defaraat ko. Moo tax ma ne code bi ci boppam moo jubut. Comme président Diomaye, Fi may wax mooy président Diomaye jub jubal jubanti la wane.
Est-ce que ñu nekk nii?
Dañoo war a jubbanti code bi ba mu normal. Ay borom xam-xam taxaw xalaat ko, ñu xalaat ko, def ci li ci war a nekk. Bu boobaa Maïmouna Ndour kon léegi nag bu fekkee ne moom ñamu jaayanteel dañoo amante problème, buñ ko àttee ci yoon it ba tey àtte. Moo tax problème mu nay Maïmouna dafa xaw a doy waar, maanaam dafa bëgg a boole. Moo tax gis nga booy xeex benn mbir am, dañoo war a xool liñ ci war a def rek ñu def ko ci, mais dañoo jëlandoo lépp def ci biir. Te fekk Maïmouna dafa am ñaari cas yoo xam ne benn bu ci nekk bokkut ak xeex bi.
Ah bon?
Muy problème mu ñi nga jaayanteel te fayoo ba mu jeex, loolu problème la. Waaye code, problème mu ñàkk a wàcce code de la presse bi ci article 94 dalul ñeneen ñi. Léegi nag yeneen yi dal neen li nga naan ma ay Bougane wala yooyu, ça n'a rien à voir pour boo yoralee.
Kaawu ñeneen ñi nga xamante ne presse bi dañoo am ak état, on peut dire par l'impôt et domaine, fayuñu.
Waaw.
Ñu tëj seen compte, ak kaawu Maïmouna Ndour Faye bokkul.
Bokkul. Même cas boobu tamit bokkut ak ñi ñu tëjut seen compte, te bokkuñu ak ñi ñàkk a wàccoog média. Ñoom dañoo am problème ak état, ñu tëj, te nit da nga war a fay. Yow nan la yow benn entreprise bu ubbeeku, lan mooy tax nga yoreel état? Ñett yi la: impôt, TVA, muy ma ñëw jënd ci yow ne la damaa bëgg tant de publicité, nga ne ma dinaa la ko defal ci 1 million, ma di la fay 1 million. Nga ne man kat état daf maa xam, bu ma la booy fay 1 million da nga ma koy fay, mais da nga ciy teg 180 000. 180 000 yooyu état moo wax ne naa ko jëlee ci yow. Kon man nga koy jox man après su ma toogaatee ba weer wi mat balaa 15 fan, bu mu wees 15 fan, man maa ko war a verser état. Ma fay la 1 million ba pare teg ci 180 000, nga jël 180 000 yi ne ko dundeex lekk. Ah, nga amaat ay employé war leen a verser IPRES, di leen dagg ci ñoom loo leen di teq impôt sur les revenus, versé loo leen, waaye li ngay dagg ci ñoom pour war ko yóbbu ci impôt nga ne ko dandiix lekk. Mooy sa employé bi daa fay état, yow nga sàcc xaalis bi. TVA bi yow man saawal dama la ko fay, fay la 1 million, tegal la ci 180 000, nga sàcc xaalisu Sénégal 180 000, kooku kaso nga war a dem. Waxuma nag ay naan ñu fay wala nangam nangam.
War a tëj.
Voilà. Beneen bi mooy boo amee ci kii bi entreprise ñu war laa dagg 30 % wala boo ko kiiwut, loolu nga warloog état Sénégal, parce que sa oto bi muy buggaan oto yooyu, oto yu riij yooyu, tal yi muy jaar xëy xëy rek nekk fa nii.
Xaalis bi muy fa war a fay impôt ci la ko teg ak keneen ku mel noonu. Kon boo yorelee état atte bor fay. Te ñun déclaratif suñu impôt, maanaam déclaratif la, état warta ñëw jël si ko, yow yaa ko war a yóbbu. Kon bu ñuy boole affaire yi di indi amalgame.
D'accord.
Bu ñuy waxee ne code de la presse bi nañ ko defaraat, loolu nangam, mais ñu yoreel état nañ leen fay. Wala état bu ko neexee ñu toog ne ah ñii kat ñàkk nañ jom ba mënuñoo fay, waaye diw ak diw mënuñoo fay, bañ pare ñu dem assemblée ne Bougane Gueye des médias, TFM, diw diw diw, entreprise yi ñoom kat ñàkk nañ jom. Ni nga xamee ne société BTP yi ñàkkuñ jom wala mii ni nangam daal di fay participer ci développement dëkk fay impôt, ñii dañoo ñàkk jom ba fayuñu, wala ñii dara dalee na dal ba fayuñu, wala na luñ ko mën a waxee, yóbbu ko assemblée, nañ leen ne nañ leen baal, ñu baal leen bu boobaa. Waaye boo xëyee ko li Macky Sall doon te bu boobaa, mais ki la doon fay bu deekee 2S dala daan fay, mais boo war leen waree baal da ngaa war a jël xaalis bi la 2S doon fay pendant bi la ñee fayut, nga jëlaat ko joxaat ko waa 2S. Comprendre nga li may wax? Kon li may njëkk a wax mooy ministre bi na jéem a xool ci ku mel ni Mabouba Diagne. Ñëw na ci ministre agriculture, nit ñëpp xam nañ ne dafa smart, dafa méngoog jamono, xaaru sax ci bureau yi mi ngi daw, dafa rénové, def ay innovation. Loolu la ñu doon xaar ci ku mel ni Aliou Sall, jànge bitim réew, xam wàllu économie numérique, ñëw. Kon kooku warul woon a sukkandiku ci benn code de la presse bu Macky Sall def bu bon di ko doxal. Dafa waroon a xool ba tey ku mel ni Ndiaye solution, El Malick Ndiaye, mais nga xam ne li mu def ci transport.
Mais est-ce que. Kan mooy Ndiaye Solution?
El Malick, président assemblée nationale.
Yaa ko tuddee Ndiaye Solution.
Waaw, li mu def ci waaw, li mu def ci ministre des transports.
Moom lan la def ci ministre du transport?
Non, dama lay wax rek leen détails yu ndaw, bëgguma sax yegg ci yenn yi. Démarré centenaire, nga xam ne BRT bi ñu tegoon, nga xam ne ponkali mool lañ fa tegoon pour mu séparer li am am na ba pare, defaree wuñ ko nu baax, maanaam li ñu commandé ñun suñ BRT ak li ñu livré bokkut. Waaw, pour El Malick Ndiaye def lu simple, ay balise la fa teg yoo xam ne daanaka boo ci dalee mu kii la ñëwaat, ñu defar ko mu taxaw. Boo demee ba ci rond point Canada bi, dañ fa teg ni mu meloon noonu nga daan ami accident, nga xam ne loolu amagoo budget sax, mais ci sa ingéniosité yaa ngi def yoo xam ne ni dafay xarañ, loolu doon jeexital ci transport bi. Beneen bi muy comme ni chauffeur yi daan def saa su nekk tabaski, biñ ko bëggee def askan wi, nga génne solution boo xam ne askan wi sonn nañu bu boobaa, nga xam ne bu ëllëgee dootuñ ko defati. Loolu ay innovation la yu ndaw yoo xam ne xelu nit ki moo koy defar. Kon man foofu laa doon xaar Aliou mu def yu mel noonu. Ko am gouvernement boo xam ne da nga fa am ay Mabouba Diagne, am fa ay docteur Sarr, am fa ay El Malick Ndiaye, amoon fa ay El Malick Ndiaye, mais am fa ay Abdourahmane Diouf, am fa ay ñeneen genre yooyu. Boo leen amee ba pare doon xale, gën leen a nekk xale, da nga war a méngoog sa jamono daal, da ngay nekk sa doomi jamono. Loolu laay bon, loolu nag recommandation la lu may digal suñu frère Aliou Sall, mu xalaataat code bi, ñu toog waxtaane ko.
D'accord, mu bañ a def. Dafa mel ni réew mi, xam naa ne foofu la ñuy kiiwee réew mi, surtout presse bi, dafa mel ni lu ñu doon gis ci jamono Macky Sall ba léegi continuité la doon. Ku mu am ndey, ku mu amul ndey.
Non, déedéet, fan la kan lañ ba?
Parce que am na ay presse yoo xamante ne tey jii nii, on peut dire, bu ñu ñëwee, président Ousmane Sonko daf leen seppi, jiite leen ci kanam ñi nga xamante ne presse moo fi nekk.
Ñan la seppi jiital leen?
Mais ñu ngi fi.
Non,
Yow saa ci réew mi nga dëkk.
Ah, mais ci réew mi laa dëkk, ci naka dañoo war a fay, ñu ne leen bu leen fay.
Non, du loolu. Ba ci légalité sax bu ministre Alioune Tine, Aliou Sall génne ci ay ñii ñoo légal, ñii ñoo légalul, ñii ñoo kii.
Waaw, non, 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 xaaral, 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 xaaral. Ministre bi sañ naa wax ne critères yi ma teg, même loi bee li muy bon bon bon, ñii ko remplir, loolu dafa tax nga kii, est-ce que ñee remplir nañ ko pare, ñu wax leen remplir leen ko, ñu teg li.
Mais télé bu légal war na mën a invité ministre d'État.
Non, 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 non. Waaw, mais télé bu légalut, ministre de l'état bu mel nan, yow da ngaa bëgg foo waxee, da ngaa bëgg ku la jël, mais da ngay dem feeñ foofu. Mais ku la mu ñàkk a légal dëppoo code de la presse, du ministre agriculture moo ko waral lijjanti. Ban ministre moo demoon fi ngay fi ñu wax? Ban moo demoon Sen TV? Ban ministre d'état?
Ministre de l'État, ministre d'État rek moom.
Ban ministre? Non, non, wax ma benn ministre. Non, non, bu ragal jëm.
Ministre de l'agriculture, je ne me trompe pas, moom moo fa demoon.
Voilà, voilà, foofu laa lay wax. Ministre de l'agriculture mbay lay gérer, gérer wut affaire u léeg-léeg. Ministre télécommunication même sax bu amoon lu mu war a jàllale, jàpp ne daf ko war a jàllale Sen TV, dafa war a dem. Te loolu mooy professionnalisme. Soo paree du tee nga topp leen li leen tee légal. Gis nga yéen presse bi, dama koy wax Sénégal, ñi fi dàqa nappe mooy presse bi ak ñenn ci sëriñ si. Ñoom danañ toog nekk ay donneur de leçon, dàqa joxe leçon de morale, te ku leen laal Ay bëgg a doon pour sarax ñoom magistrat yi. Magistrat yi sax ñoom au moins maandu nañ ci ñëpp, daanaka doo leen gis ci dara. Kon ñoom bu leen neexee sax taxaw wax ni, mais fii nappaate gi moo fi war a jeex. Dañuy teg dëkk bi ci yoon, ku nekkul ci yoon ñu joxañ la. Mais boo nekkoon ci yoon, bu ne ci yoon, bu la nit boo nekkee ci yoon nit joxañ la nekkoo ci yoon, mais prouver ne waxul dëgg, mënoo ko prouver, kon nekkoo ci yoon, jéema la nekk ci yoon, amul benn problème.